Wax pël, wax mystique, ku wax pël wax xam-xam, wax reen, wax sunguf, nit ñu Yàlla may lañ. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey suñu ganu tey bi di Thierno Ousmane Gange, Mara de Ousmane Sonko lañ koy wax. Li ko waral nag, moom moo ko wane ci ay position, waaye moom moo ko wane ci asraar ak liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey. Boroom xam-xam la bu kenn dootul natable ci réew mi ak li ko wër. Ñu seet si ko ndax dañoo tiit, jaaxle ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr bi. Ëllëg la le 16, mais dafa mel ni réew mi tàmbali naa yëngu. Ñu jaale ki nga xamante ni ñàkk na ci bakkanam ci liñ jot a dégg, muy ab policier. Ñu ñaanal ko Yàlla mu xaaree ko àjjana. Waaye nag dafa mel ni sëriñ bi dafa gis leneen lu uteeg lu sénégalais yi gis, gis ne lu uteeg li sénégalais yi foog, ndax nee na ma le 16 bi, est-ce que du mooy gën a tàng mois de mars bi ñu jógee? Loolu lépp sëñ bi dina ci wax. Waaye mu Thierno Moussa Fall mi nga xamante ni moom mooy yor armée bi di ko commandé, dafa mel ni parewul pour dellu ginnaaw, parewul pour may jeunesse bi dara. Ba léegi sax mi ngi leen di alerter, leen wax ni ku génn dina ko diggaale ak yow. Te gis nañ Ziguinchor boobu ba léegi coow yaa ngi fay am, jàmmarloo yaa ngi fay am. Moo tax ñu seet si kilifa, seet si borom xam-xam bu mel ni Thierno Ousmane Gange. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom cheikh bi mu nuy mbokk internet yi nga xam ñoo koy seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Asalaamaaleykum mbokk jullit ñi, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalal fii ci daara ji, di leen wax bismillah fa marhaban bikum. Ñu ngi nuyu mbooleem ku nekk ci àddina bi ak foo mënti nekk rek, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, macha Allah, di ñaan jàmm ci réew mi. Bismillah.
Jërëjëf mbokki internet yi, ngeen jéggal ko ndax xaal biñ ko fekk jamono ji xëy na moo tax ñu forcé ko mu waxtaan ci olof. Waaye fi ma koy njëkkee mooy pël aadam cosaanam, ku ko xam xam ni lu pël ndaw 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 gis te wax la lu ñëwagul. Mu mel ni wàllum gisaane, wàllum seet, listixaar ak yi ni mel, da ngeen cee mëne lool, rawatina yow mi ñu jàkkaarlool muy Thierno Ousmane Gange.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen yoon, ku wax për rek wax seet, ku wax për rek wax gis-gis, waaye itam ku wax për rek xam ne gisaane kan la, waaye itam ku Yàlla may ci wàllu gisaane. Loolu nag duwut loo xam ne ñun dañoo judd dem jéggaani ko, déedéet, dañoo judd fekk ko ci suñuy rang, ci suñuy ronu wayjur ak tamit ci suñuy ronu ay maam. Ndaxte suñu maam yi buñ daan dem ji forot wala ñuy dem ci benn dëkk, dañ doon toog jël xëcc suuf si tomb, suñ tombee ba pare, bu yoon bi leeree ñu war maam yi dem, bu yoon bi leerut ñu ne gars yi teg leen ataay bi ñu naan. Kon xam nga koo gis kan la. Koo kenn dàq ko gis. Koo xam ne dafay toog tomb, bu paree, bu yoon bi leeree mu ne nañ dem, bu yoon bi leeree ne gars yi teg leen ataay. Koo xam ne li xam ne li nga xam ne mooy xew suba.
Dëgg la.
Waaw, ci wàllu seet ndax mbir la yoo xam ne ñu ngi koy def depuis ay at, te mboolem koo xam ne mus nañ laa seetal rek gis nañ la. Ndaxte seet, damay faral di wax ne nekkul ñëpp ñoo ko man, waaye itam nekkul ne ñëpp a ko xam. Waaye ku fekk pël ak fu mu cosaanoo, pël boo xam ne xaw na gestu tuuti rek, Yàlla daf koy may. Ni ko Yàlla di mayee nag ci wàllu seet, ci wàllu faj ak ci wàllu ñaan Yàlla. Wàllu seet ndax képp koo xam ne ñëw na ci ñun, bu soobee Yàlla bañ tombal la, suñ la tombalee ba pare, dinañ la wax li nga xam ne moom nga dund te weesu, li nga xam ne dinañ la wax li nga xam ne moom ngay dund jamono jii ak li nga xam ne moom mooy ñëw ëllëg. Ba tax na buñ la ko waxee ba pare, dinañ la wax sarax yi nga war a def. Wala bu fekkee ne ay sangat moo la war, dinañ la ko wax nga dem defi ji ko. Waaye incha Allahu rabbi, képp koo xam ne woo nañu rek selloo ñu, bu soobee Yàlla dinañ la wax li nga bëgg xam tey ak ëllëg ak li jot a weesu, bu soobee Yàlla.
Macha Allah. Sëriñ bi, réew mi ak réew yi nga xamante ne dend nañoo ak ñoom ñëpp, ku ci bëgg kaaraange, bëgg mucc, ñu bari dañuy daw seeti leen seen askan, rawatina nag sa jëmm ji ñu jàkkaarloo nga xamante ni ñi nga samp aar leen, protéger leen, bari na ci réew mi.
Waaw, li nga xam ne moom mooy wàllu kaaraange ci man fi ma cosaanoo mooy Porokhane Tukulóor. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu sama wéjur, di leen ñaan Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér.
Amiin waay.
Bi jaayi mawlana rasulillah. Ku xam suñuy maam foofu ba Gàmbi, fi ñu dëkkee Porokhane Tukulóor ba Gàmbi. Mboolem ñoo xam ne dañ doon xeex ci baatin ba tële, dañuy daw ñëw Porokhane Tukulóor ci suñuy maam, ñu daal di leen di defaral ay mbir, ñu daal di dellu. Foofu tund boobu, képp koo xamante ni nii daan na jax ci wàllu def-def ak wàllu ñaawteef, ci wàllu njabar, da ngay ñëw ci suñu maam yi ñu dimbale la, nga doon di dellu. Ci wàllu kaaraange.
Kaaraange ndax lu tax mu baax mooy ne doomi aadama dina amee lu ne gànj, xëy ñàkk ko. Doomi aadama dina yëngatu yëngatu ba sonn, fekk ñàkk kaaraange moo tax munta am. Wërsëgam tëju. Doomi aadama mun na toog rek am feebar boo xam ne dafay jógee ko ci àll ba dal ko. Loolu yëpp fekk ñàkk kaaraange moo koy waral.
Waaw.
Nit dafay faral di dox ci ba ci ay selebe yoon, mu am nu mu fa fekk. Ñu def ko fa.
Waaw.
Su ko fa fekkee, buy yegg si rek, li muy gis mooy li nga xamante ne nii mooy li ñu fa def mooy dugg ci moom. Lu waral muy dugg ci moom? Ñàkk kaaraange kese, du leneen. Moo tax kaaraange dafa baax. Waaye am nañ cangat boo xamante ne ni cangatu 7 fan la. Mbooleem koo xam ne defal nañ ko ko, bu soobee Yàlla, balaa 7 fan di mat.
Waaw.
Bu fekkoon ne dafa tëdd at mënut a jóg, dina jóg.
Alhamdulillah.
Bu fekkee ne tamit dafa amoon yeneen jàngoro yoo xam ne ñu ngi woon ci yaramam.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, 7 fan yi bu ñu matee ci cangat boobu, dina dox doxi soxlaam, dina jóg doxi soxlaam. Te bu continuer cangat bi ak traitement bi, mboolem loo xam ne def def la woon, dina jógee ko ci yaramam.
Waaw.
Waaye itam mboolem loo xamante ne nii ay nit ñoo jógoon di ko pexeel.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, jant du leen soow.
Alhamdulillah. Waaye ku wax lii wax leneen ni, ku wax kaaraange wax ubbeeku nag, sëñ bi. Moo tax ma ni saaw ñu dugg ci ubbeeku gi doog a jàll feneen.
Waaw, xam nga wàllu ubbeeku dañ ciy liggéey ñaari façon.
Waaw.
Benn bi sunguf la soo xam ne duñ ko sangoo ci suuf. Man bu ma nekkee ci àll ba, ci kaw garab lañ koy sangoo.
Waaw. Allahu akbar.
Balañ koo sangu nax, da ngay tuur deret ba pare, nga daal di yéeg ci kaw garab bi nga sangoo ko.
Waaw. Ci kaaraange, ci ubbeeku.
Ci kaw garab, ci wàllu ubbeeku la.
Waaw.
Ki ko sangu warta laal suuf. Waaye nag comme jamono ji ñu toll nii, fi ñu nekk nii dafa am ay taax.
Waaw.
Dinañ may nit ku mu sangu ko, waaye du ko sangoo ci suuf ba tey. Dafa yéeg ci kaw, daal di yéeg, su yéegee ci kaw daal di taxaw fu kowe, daal di koy sangoo.
Ban wala yooyu.
Waaw, daal di taxaw fu kowe, waaye tànk mi moom du ko teg ci suuf di ko sangoo. Loolu su ko defee, bu soobee Yàlla, mboolem lu nekkoon ci yaramam dafay deñ. Bu fekkoon dafa umu tamit, Yàlla daf koy dindi. Bu fekkoon dafa umu, Yàlla daf koy dindi.
Waaw.
Am na ci boo xamante ne nii sunguf la boo xamante ne nii képp ku xam kelee la, ku xam pulaar xam na garab yi ñuy wax keleele.
Kelele.
Keleele. Waaw, ci lañ koy defaree. Suñ ko defaree ba jox ko jaam bi, su ko defee am na tegtal yoo xam ne dañ koy jox mu def ko, mu génnee ko. Su ko génnee, tegtal yooyu mooy dindi mboolem li nekk ci yaram bi. Su ko defee mu daal di wut gënd, daal di koy teg, daal di taxaw ci ko gënd bi, daal di sangoo li nga xamante ne nii moom mooy cangat bi. Bu soobee borom bi daal, mboolem loo xam ne nekk na ci yaram bi ci wàllu umu, ak mboolem loo xam ne nekk na ci yaram bi ci wàllu luy yàq, bu soobee Yàlla dina deñ, incha Allah.
Waaw. Alhamdulillah. Mais Thierno Ousmane, dafa am loo xamante ni du ñàkk ñu waxtaanee ko, ndax am na ay fas yoo xamante ni ci yéen la baaxee, am na yoo xamante ni ci wàllu nopp yor ngeen ci ay fas, waaye tamit yor ngeen ci ay xaatim yoo xamante ni bu ngeen ko rëdd mukk, te diggante yi ngeen bëgg a boole, boole woo leen ko.
Waaw, li nga xam ne moom mooy wàllu fas, mooy nopp, mooy boole nit, ñaari nit yoo xam ne dañoo séparé wu, wala boole nit, ñaari nit ñoo xam ne dañoo xaajaloo, wala ñaari nit ñoo xam ne dese nañoo déggoo.
Waaw.
Loolu am na ay jat dañ koy fas. Niki tel belel, tel tel belel, jaxasi belel, kaari belel, ne nu ngi mi kaari huyu xaaci, noonu noonu ba jat bi egg. Loolu mboolem koo xamante ne nii defar nañ la jat boobu, ñu dal di koy fas. Li nga xamante ni li nga bëgg, doo toog 3 fan te aaju bi sottiwut. Maanaam te aaju bi fajuwut ci wàllu nopp. Ak li nga xamante ne nii moom mooy wàllu Boole ñaari nit mooy wàllu nopp.
boole ñaari nit. Waaw.
Ak tamit koo xamante ni dafa jékki-jékki rek génn kër gi dem, xamatoo ci lu mu nekk. Nga bëgg mu ñëwaat. Ak koo xamante ne nii dafa, maanaam dafa jékki-jékki rek bàyyi la te xamoo yan raison moo tax mu bàyyi la.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, suñu Yàlla boolee ba ñu defar li nga xam ne moom mooy fas yooyu, doo toog 3 fan te waa ji woowu la, wala mu ñëw ba sa tànk nga gis ko, incha Allahu rabbi. Ci wàllu nopp, waaw. Te pël moom, wax dëgg Yàlla, ku ko xam rek xam ko ci wàllu nopp.
Waaw.
Waaw, du wut saa loo xam ne dañuy nekk fii di la bindal ngay sonn. Déedéet, ay fas lañ lay defaree rek, wekk ko fu ñu ko war a wekk. Bu soobee Yàlla, xel mi fu mu mënti nekk, ci yow lay wekku.
Mais Thierno.
fekk mu ngi wekkee ko foofu, incha Allah. Te am na ci fas boo xam ne suñ ko defaree léegi léegi, su fekkoon indi naa ma fas ko léegi léegi door ko ci miir bi, du wadd.
Day yéeg.
Fi ma ko dóor foofu lay nekk. Loolu moo lay wan ne la jat dafa am. Waaye itam fas dafa am.
Waaw.
Incha Allah, mboolem koo xam ne contacté nañu rek, bu soobee Yàlla dinañ ci dimbalante ak moom bu soobee borom.
Allahu akbar. Thierno, ku la xam xam ni wàllu ngóor a jamono ji, wax dëgg Yàlla, bëri nga ci ñoo xamante ni dimbali nga leen ci. Moo tax nag faw ma laaj la wàllu ngóor a, ñu doog a dugg ci actualité. Néew kàttan bi bëri na ci Sénégal gi léegi.
Waaw, li nga xam ne moom mooy wàllu ngóora moom, daanaka benn góor daf ma mosoon oo, mu ne ma xaw ma championnat Sénégal moom dal, xaw ma championnat ban. Ci.
Ci wàllu ngóora la doon wax.
Waaw.
Waaw, wàllu ngóora 2 at ci gannaaw. Mu ne ma daanaka ñu bëri ci Sénégal wala lu ci ëpp dañoo xaw a néew kattan.
Laa ilaaha.
Man nag am naa ci garab yoo xam ne maa ngi ko ciy defar. Garab yooyu mboolem koo xamante ni nii jox nañ la ko, bu soobee Yàlla soo ko utiliser, sa ngóora dina ñëwaat comme nu mu meloon.
Waaw.
Bu fekkee ne ndax ki ñu koy jox judduwaale wu ko. Bu fekkee ne ki ñu koy jox judduwaale wu ko, bu soobee Yàlla ngóoram dina ñëwaat ba mel nu mu meloon wala ba mu raw ko. Bu fekkee ne ndax dafa dab, maanaam mbir mi daf koo dab, suñ ko joxee garab bi, li nekk ci moom dafay deñ. Ndax sidit yi, Garab bi dafa efficace, dafay dem automatiquement ci sidit yi, sidit yi lay faj.
Waaw.
Xam nga sidit yi bu ñu wéree rek góor gu wér.
Dëgg la.
Sidit gi nax lay faj pour mu mën a jotaat boppam.
Waaw.
Bu soobee Yàlla daal garab yooyu mboolem góor bu ko jël daal incha allahu rabbi di nga kontaan.
Alhamdulilah.
Waaw,
mais dama dégg ñu ni takk xala yomb la faj. Takk xala.
Waaw, takk xala de yombut a faj ci ku ko xamut, waaye ku ko xam moom xam na ne yomb naa faj. Loolu du lu jafe.
Simila ak saala.
Dafa am ñetti garab yoo xam ne mu ngi ci àll bi. Soo demee yii ñaari da ngay jël seen ren.
Waaw.
Ñetteel ba nag xas bi rek ngay jël. Yooyu ngay jël nga am loo ko boole, bu soobee borom bi kuñ mënta takk xala boo ñëwee balaa jant fee soo mu dëñ.
Laa
Waaw, takk xala moom duwul lu jafe, nañu am garab yooyu rek.
Thierno Ousmane Gange lu mu leen wax bu yeboo ngeen jàpp ni loolee mën na ko te xam na ko, ndax ku judd ci xam-xam màgg ci dem ba toll ci nii di ci def loo xamante ni kenn mënu koo dindi ci réew mi, yaakaar naa lu mu la wax rek xamal ni am na lu des. Am na loo xamante ni mënuñoo ñàkk wax ci muy cat ak liggéey gu bon. Bëri na ñu sonal ci réew mi, bëri na ñoo xamante ni yaa ngi bokk ak ñoom liggéey, xëy suba gisatoo leen. Lenn moo leen ko def mooy liggéey gu bon bu ñu leen sànni wala sax cat topp leen ba mënatuñoo yegg fañ yegg.
Waaw, yaa ngi tudd loo xam ne lu doy waar la.
Waaw.
Muy wàllu cat. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li mu waxoon mu ne bu fekkee ne am na lu mën a jiitu Yàlla ci ndogalam moom mooy cat. Maanaam loolu soo ko déggee mooy bu fekkee ne am na lu mën a jiitu nit Yàlla ci dogalam moom mooy
cat. Diggante nit ak wërsëgam rek.
Waaw, ndaxte cat baraan na koo xam ne am na dëkkuwaay, cat daal di ko koy yàqal. Baraan na koo xam ne am na waruwaay, cat daal di ko koy yàqal. Baraan na koo xam ne am na wërsëg ni ki place mu ubbeeku lool, mu xëy rek mbiram di daanu. Mu xëy rek mbiram di yàqu. Mu xëy rek mboolem alal bi mu amoon di yàqu. Loolu lenn rek moo ko mën a firndeel ak lenn rek moo koy def, moom mooy cat. Ndaxte dama lay wax benn mbir, ñu bëri maanaam nga dem liggéey leen, nga dem ci sëriñ ne leen defal ma diw ak diw lii ak lii dal ko, moo leen gënal ñu catu leen. Ndax dafa am làmmiñ yoo xam ne dañoo gaaf.
Waaw.
Kuñ xas catu rek jeex na, mbiram daf fay jaaree yàqu. Léegi nag ci cat boobu am nañ ci cangat yoo xam ne 3 fan kese la.
3 fan.
3 fan. Bu soobee Yàlla cat ku mu mënti jàpp.
Waaw.
Ak koo mënti doon.
Waaw.
Boo ñëwee am na cangat boo xam ne dañ leen la ko jox 3 fan boo ko sangoo incha allah mu deñ. 3 fan boo ko sangoo mu deñ. Mboolem lu nekk sa yaram bi ci cat.
Waaw.
Yàlla dindi ko ba mu set wecc incha allahu rabbi.
Oh Thierno, damay jàll ci actualité. Procès Ousmane Sonko, Adji Sarr, xel teey na ndax jubaguñ ci coow li tàmbale naa jóg. Balaa maa gën a xuus foofu noonu dama lay laaj cheikh bi lan nga gis ci procès boobu noonu.
Waaw, li nga xam ne moom laa gis ci li nga xam ne moom mooy procès bi moom daanaka mën naa wax ne jàmm feeñu ci. Waaye itam mën naa wax ne deret dina ci tuuru. Waaye am na loolu yëpp Waaw, deret moom dina tuuru fii ak suba.
deret dina tuuru ci procès bi.
Deret dina tuuru bu baax incha allah. Waaye lu mën a xew, lu mën tamit xew mooy ne ñu ngi ñaan Yàlla jàmm wàcc si réew mi, waaye ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla saxal jàmm.
Oh.
Waaye loolu ñu mënta gis yëpp am na lu ko mën a fànk.
Mooy.
Waaw, sarax mën na koo fànk, ñaan Yàlla mën na koo sànk, mën na koo fànk. Waaw.
Sarax yi.
Sarax mën na koo fànk, ñaan Yàlla mën na koo fànk.
Faw nga dikk ci sarax yi di kon après.
Waaw, sarax yi moom li nga xamante ne nii moom la ma Yàlla mën loo man dinaa ko def fii ak guddi. Li nga xamante ni ndax lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, man ak sama gone yi incha allahu rabbi dinañ ko taxawee. Fii ba 4 heures du matin bu soobee Yàlla lépp loo xam ne war na ci dinañ ko def.
Alhamdulilah.
Waaye nag damay dellu di dénk gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite armée bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy général Moussa Fall.
général Moussa Fall. Moom Waaw.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne kullukum raayin wa kullukum mas'ulun an raayatihi. Maanaam képp koo gis rek sàmm la. Waaye itam sàmm bu nekk tamit sàmm la ci ñi nga xam ne seeni njabootam, maanaam ay njabootam. Te kenn ku nekk xam na ne ñun njabootu président lañ.
Waaw.
Waaye itam kenn ku nekk xam na ne Ñi yore suñu kaaraange.
Waaw.
Ñi ko jiite bokk nañ ci ñi jiite police ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gendarmerie.
Waaw.
Comme que ndax ñun seen njaboot lañ.
Waaw.
Ñu ñuy xoolee bëtu yërmande, di xoolee xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd di jàmbaarloo ak ñoom. Ñu comprendre leen, xam ne maanaam deretu xale moom mooy daw ci ñoom. Ñu daal di dawal yërmande. Ñu daal di ñaan Yàlla, daal di Yàlla daal di dellu sil jàmm ci biir réew mi. Te ñu xam ne li ñuy gis nekkul lu baax. Te luy raam Yàlla bu mu jëm ci ñag bi. Waaw.
Mara day taal.
Luy raam Yàlla bu mu jëm ci ñag bi. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla.
Mais Adji Sarr mi nga xamante ni moom mooy ndeyu mbill gi. Moom moo yëkkati coow li. Moom mi nga xamante ni moom moo fi génnoon wax ay waxam, ñu ni waa déedéet, waay audio yi génn, mu ni dama doon foo. Moom mi nga xamante ni moom moo jiiñ Ousmane Sonko viol, ay audio génn, mu ni mu xam le ni ay caaxaan la. Moom mi nga xamante ni moom moo toog ëmb ne dafa ëmb, ñu toog 2 at ba léegi gisuñ. Adji Sarr moom noonu lan nga koy wax?
Waaw, xam nga kooku moom maanaam li ñu mën a wax mooy nit dina yàqu des di lekk di naan di noos.
Te yàqu na.
Dinañ ko yàq, mu yàqu ba pare mu nekk di des di lekk di naan di foo di def lu ko neex, amee wér gu yaramam, mu yaakaar ne dara dalu ko. Te wallaahi fekk li nekk ci kanamam bu fekkoon ne gis na ko, bu boobaa dina teel a ñaan bàmmeel suul boppam bala moo àgg ci loolu. Ndax ñun lu ne la ñuy gis te lu ne la ñuy Yàlla di won.
Laa ilaaha.
Waaye kenn ku nekk rek ak kum concerné.
Waaw.
Waaye li ma la mën a wax daal mooy ñu ngi dund.
Waaw.
La koy dali ji ci kanam. Di ngeen ci teg seen bët yéen ñëpp incha allahu rabbi.
Am nañu génnoon lu yàggul dara ne dafa amee feebaru xel.
Waaw, man daal du ma wax ne amee na lii wala amewul lale, waaye la koy dali ji ñun ñëpp dinañ ci teg suñu bët. Waaw, man maa la wax lii. Kooku dafa yàqu, yàq nañ ko yàgg na.
Dañ ko yàq.
Yàq nañ ko yàgg na. Kooku mu ngi ci leneen. Waaw.
Laa
Te ndax incha allahu rabbi histoire bi mu ngi suñu kanam. Waaw.
Cheikh bi, lan ngay tëjee?
Lu ma ko mën a digal daal mooy bu fekkee ne mën na gën a jéggalu, mën na gën a tuub.
Waaw.
Lu mu ci mën na ko góor na gën a góorgóorlu ak ci ay ñaan Yàlla.
Ak ci ay ñaan Yàlla.
Waaye yàq bi ñu yàq, yàq bi ñu ko yàq nii moom ah.
Kenn mënatu koo defar.
Dafa am yàq yoo xamante ne nii dafa am loo xam ne mënatu ci dara. Bu xasee ba weesu rek weesu na. Loolu mooy waral nga gis ñoo xamante ne nii dañ leen a def yenn def defi. Ñu dund ci ba dee te fekk kenn du leen mën a faj. Ni ki yenn korte yi.
Mais moom dañ koo yàq ci ay kott wala ci ay kurus wala ci.
Liñ ko li ci lu ne lañ ko yàq. Ci lu ne. Waaw, ci lu ne Ci lu ne lañ ko yàq laa la wax.
ci mystique daal.
Ci lu ne. Waaw. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, ànd ak loolu yëpp incha allah rabbi yàlla na Yàlla saxal jàmm rek.
Amiin waay.
Waaw, te def si askanu Sénégal jàmm.
Amiin.
Mag ñi liñ fi ñaan ci réew mii muy jàmm, yàlla na ko fi Yàlla saxal. Mag ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi xëy di ñaan Yàlla fii ci réew mi di fi jàpp kurus. Ndax man kër diine yi ñu bokk, da ngay gis kër yoo xam ne dañuy jàpp kurus gannaaw ba ñu reeree ba 3 heures du matin ñu ngi toog ci kurus. Te ñaanuñ lenn lu mooy soxla askan wi ak jaamu Yàlla yi ak tamit li nga xam ne jàmm ci réew mi. Kon xam nga ñooñu dañ leen a war a sant, mooy kilifa yi nga xamante ne waxtu nekk ñu ngi taxaw ci soxlaay réew mi. Réew mi weesu na fii, weesu na fii. Waaw, moo tax ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla gën a saxal jàmm.
Alhamdulilah.
Te ñëpp delloo seen xel. Waaye ànd ak loolu yëpp daal, mboolem koo xamante ni jóg na ci wàllu seet.
Waaw.
Képp koo xam ne bëgg na seet wàllu kaaraange, lu dindi cat ak làmmiñ ak wàllu nopp, bu soobee Yàlla buñ jëflante ak moom, Yàlla dina ko defal tawfeex.
Macha allah.
Mboolem koo xam ne tamit mu ngi yootu kayit, ku bëgg kayit.
Kayit.
Maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew bëgg kayit, kayit tëleen. Bu soobee Yàlla buñ jëflante ak ñoom ci diir bu gàtt, Yàlla dina leen yombalal kayit.
Macha allah.
Waaw, Yàlla dina leen yombalal kayit incha allah rabbi.
Macha allah. Moom Thierno Ousmane Gange mënul wax lépp ndax xëy na tey forcé nañ ko rek ngir mu génn waxtaan ak sénégalais yi, ndax li sénégalais yi jaaxle xëy na am na ñoo xamante ni féete na leen foo xamante ni buñ déggee mu wax rek seen xel dina dal. Loolee képpoo tax ñu ni faaw tey rek mu daal di génn waxtaan ak sénégalais yi, ndax boroom xam-xam la, ku Yàlla may la, waaye tamit xam-xam dëgg boo ko bëggee gis foog nga gis ki ñu naan Thierno Ousmane Gange. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig dajeel ak seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.